Mag mu am lu ne tey wut kilifa, njub rekk ko sabab. Mag mu xam lépp, man lépp, juddoo fa mu war a juddoo, xëy ak ngëneel ya ko Yàlla jox ni dafa wut kilifa, wutul kilifa njaboot ji la musal. Waaw, te loolu Xaalima Jaxate Kala wax na ko, maa ngi la ko nettali. Waaw, Xaalima Jaxate Kala dafa xëy rekk mënatula tëdd. Ñu ne ko lan la? Mu ne lu ne am naa ko, lu ne xam naa, man naa, yeewu na, bëgg naa Yàlla, màgg naa, ñépp fonk nañ, waaye dafa am lu ma manqué. Ñu ne ko lan la? Mu ni kilifa. Ñu ne ko kon day booy boo xam ni teral ku la mën a yilif amul. Waaw, mu di ko wut, di ko wut ba ca jooyam yu metti ya ca daliyam ba. Waaw, maa ngi koy nettali sama père El Hadj Abdoul Aziz mii, ndax dinaa ko di nettali lu ma gis xasida bu yéeme ma wax ko, ndax dama ko daan defal Serigne Babacar. Waaw, waaw. Ba Jaxate Kala ñu ni ko nag waaw, foo koy jële? Muy jooy jooyam ya, waman lii bi ustaadin aluudu bi wirdihi yaqini yaqinan kulla hawlin bi mawridi. Mu ne mi ngi laaj fu muy jële kilifa boo xam ni moom dana wéeru ci wérdam, nga xam ni wérdi wi dana ko mën a fegal fekk gu mu wóolu. Ndax ka nga fekk mu bóof rekk ca taatu garabam ni la dama lay yóbbu àjjana, wóorul. Xamuloo ni wóorul. Moo tax mu ni yaqiini yaqiinan, waaw, yaqiini yaqiinan kulla hawlin bi mawridi wa man li bi ustaazil asatizi jammatan yufarriju gamma al yawmi aw fazaa al gadi. Gamma al yawm aw fazaa al gadi mënul ñàkk. Ba muy dem di wax ni, ba muy dem bay wax ni talabtu fa ji'tu nnaasa min kulli mawtinin wa jultu fa jubtu lbiida maa kulli fatfadi ila an aqarru bayna baadin wa xaadirin bi an lam yajud dahri bi hada wa yujadi wa hal yakmulu al awsaafu illa li waxidin yukanna abal abbaasi najla muhammadi. Cheikh la mujj jël, ndax ku toll ni ma Jaxate Kal boo dee wut sëriñ ci cheikh rek nga xaj. Waaw, mu jaar ci Cheikh Alxaaji Omar, Cheikh Alxaaji Omar yóbbu ko ci Sayid Cheikh Ahmed Tijani. Te lay wax nag ni dignité ñett la, ndax dignité déggloo ñu naan diw shérif la, diw shérif la, waxuñu ni rek cosaan lu tedd, ndax cosaan lu tedd bu àgg ci raay dignité mooy firi sharaf. Waaw, mu ni nag ñetti sharafa am: sharafu xam-xam, sharafu diine, sharafu juddu. Ma Jaxate Kala nee na Sayid Cheikh Ahmed Tijani boole na ko, te bu ci ne jar na ñépp toppal. Xawa sharaf al ilmiya min xaytu kashfuhu an algamidat alxujbi fi kulli maqsadi. Xawa sharaf addiniya xaytu tariquhu tariqu damani alhashimiyi almuayadi. Xawa sharaf altiniya xaytu intisaabuhu li Fatimata alzahrai binti Muhammadi. Waaw, mu mel ni kon nag loolu moom ngeen fekk ci kër gi, wante nag yéen a ko bokk.